Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, bu ngeen gisee toogaay bi, xam ne bés bu rëy lañ jëm. Bés ba mooy ban? Association Hikma, muy ñi nga xamante bi ñooy taxawu lislaam, di taxawu jullit ñi ci seen wàllu asaka ak pàcc bu am solo buñ ci yor, muy wàllu solidarité, nga xam Alxuraan tudd na ko ba tey ci ndimbaleen ci diggante jullit ak moroom ma. Loolu nag ñu koy def ci ndigalu kilifa diine yi Sénégal gépp, waaye di ko def nag ci kilifteefu Sëriñ Basiru Lo, imaamu raatibu Masalikul Jinaan, ak taxawaayu kan? Alaaji Mbàkke yu Fay mi représentant xalif général des mourides ci Dakar ak li ko wër. Loolu nag la ñuy waajal. Kañ la? Samedi le 23 fii ci Masalikul Jinaan. Waaye bala ma cee sori, damaa toog ak kenn ci ñoom, muy professeur Ngouda. Professeur Ngouda Ndiaye daal laa bëgg a jox kaddu, mu wax ñu ñoom waa Hikma ci ànd gi ñu ànd ak Sëriñ Xaadim Lo mii seen kilifa, naka la ñu war a waajale bis bi ak naka la ñu ko war a taxawee bis bi. Kon sëñ Ngouda, kaddu gaa ngi noonu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimi wa man tabiahum wa walahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi ci réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Bu ngeen gisee ñu daje fii tey nag, dañoo dëgmal bis boo xam ni association Hikma te association de solidarité pour le développement dafa baaxoo at mu ne jëmmal bis boo xam bisu solidarité la. Association Hikma nag, association la boo xam ne mi ngi sosu depuis 2009, ndigalul Sëriñ Sidi Muxtaar Mbakke, yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Mu joxe woon ci ndigal, jëfoon ci, waxoon ci wax yu am solo. Boo ba tey nag association bi mi ngi dox ci jéego yu am solo ci ndigalul suñu kilifa gi nga xam ni moo ko taxawaloon, àndoon ci ak mbooloo mu takku, muy docteur imam Sëriñ Xaadim Moustapha Abdourahmane Lo. Association bi nag, wax naa ni li ko tax a jóg mooy xeex ñàkk, di jëfandikoo nag outils yi nga xam ni moom la lislaam teg ngir xeex ak ñàkk, muy zakat, di waqf, di finance islamique. Waaye association bi bokk na ci ay domaine am itam, day dox ci lu jëm ci médiation sociale. Suñu jataayu tey bi nag, jataay la boo xam ni dañoo dëgmalaat bis bi nga xam ni moom lañ jàpp le 23 bii di ñëw ci weeru koor bi. Ndax lu bari ci activités yi ñuy def, naam den def activités yu bari ci lu sax weeru koor, waaye weeru kooram day weer woo xam ni dañ ko bàyyi xel lool. Ba tax na bis boobu moom la ñu dëgmal. Xam naa lépp loo xam ni lu jëm ci programme ba ak nañ koy fas yéene waajale, bokk yi nga xam ne ñoom laa toogal dinañ ci ñëw incha Allah. Man na ma wàcc foofu sama kàddu, bàyyi bokk yi wéyal li jëm ci programme baak bis baak wàccaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku dégg sa wax ji xam ne association Hikma seen taxawaay ci lislaam rëy na. Ñu fab kàddu gi rek bëgg ko jox nag kenn ci ñoom, di soxna Marème Kandji. Soxna Marème, ana yow it noo indee say kàddu ci wàccaay wi ñu jëm samedi fii ci Masalikul Jinaan, incha Allahu taala?
Aouzu billahi samii al alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillahi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa àdduna bi yépp, waaye it nag di nuyu ci yital ci nuyoo boobu kilifay diine yi. Gannaaw bu ñu nuyoo ba julli ci sangu-sang yi di seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy jël suñuy kàddu sof ko ci kàdduy sëñ Nguuda mi nga xamante ne nii moo ñu jiitu léegi ci wax ji. Te mooy ku nekk xam na ne Jamiyatu Hikma, ñu koy wax association Hikma, rôle bi muy joué ci Sénégal, rawatina ci jamono ji nga xamante ne nii nag ñëw na ci waxtoom. Association Hikma bokk na ci ay programme am Ramadan bu nekk ñu def ay conférence.
Ci conférence boobu su paasee, su jeexee ci cëppaandaw ga, ci la ñuy séddale li nga xamante ne nii mooy zakat yi, séddale it li nga xamante ne nii mooy social yi, ndax ku nekk, comme ni nga ko waxee, xam ngeen ni dafa composé wu ci zakat ak pàcc boo xamante ne nii waqf la ak pàcc boo xamante ne nii finance la. Kon benn bu nekk bokkul ak moroomam, waaye it ñu koy séddale it nag ci ay nit yu wuute. Bokk na ci ñooñu ñi nga xamante ne ni dañoo wéradi, ndax ku nekk xam na ni santé dafa am solo ci doomu aadama. Xikma nag kon bàyyiwul ñi nga xamante ne ni dañoo wéradi, loxoom ma ngi ca biir, ba tax na day jël enveloppe yu am solo di leen ko séddale ca bis booba. La ca topp it mooy jeunes yi, ndax ku nekk xam na ni jamono ji xale yi bëgg nañu liggéey, waaye léeg-léeg du ñu am ay moyens pour loolu. Xalaatu Xikma nag bokkoon na ci it nag mu financé ay jeunes, dooleel leen ba ñoom bu déwénee jàmm wala fii ak at ñu mën a joxe zakat, ndax hëdëf bi te mooy objectif bi Yàlla daga digle zakat, ku nekk xam na ni mooy tey jii ki ngay dimbali bu ëllëgee moom mu mën a dimbale, ba nga xamante ni dañuy dem ba jullit ñi ñëpp kenn dootul ñàkkati bay tàllal sa loxo. Loolu mooy objectif ci zakat. Kon mën nañ ni Xikma kon loolu ca lay dox. Bokk na ci it nag borom kër yi nga xam ne xëy na seen loxo jotul seen gannaaw, ñu daal di jàpp ci dimbali leen ngir ñu am lu ñu yóbbu ca njaboot yi, waaye it amit lu ñu dimbandikoo. Bokk na ci it ci ay financement, financé ay bourse d'études yoo xamante ne ni ñenn ñi dañ leen di jàppale ci seen formation professionnelle, ñeneen ñi ñu leen di jàppale ngir ñu jàng ba am seeni ay diplôme. Kon lii yëpp buñ ko boolee, léeg-léeg lim bi dina passé ay 300. Nekkul ni it nag dañuy jël ku nekk rek, waaye ñooñu soxlawoo loola dañuy def demande. Su ñu defee demande bi, indil ñu ko ca fa nga xamante ne nii mooy chaise ba, ñu daal di sélectionné ñi nga xamante ne nii ñoo aajowoo loolu. Lim ba nu mu mënti toll rek, ñu séddale leen ko. Année bi passé séddale nañ ci lu ëpp 300. Xalaat nañu ni it incha Allahu ren ji dinañ ci def lu raw loolu wala lu nu jige. Kon lii mooy kàddu yi nga xamante ne ni ci gàttal moom la ñu bëggoon a tënk, ndax xam nañ ni waxtaane ko xajul fii. Di santaat nag Yàlla moom mi nga xamante ne nii boole nañu ak jullit yu mel nii te sëñ Xaadim jiite ñu, ndax xam nañ ni rek dafa sukkandiku ci aaye boobu Yàlla di wax ci Alxuraan naan: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ah, soxna Marème, jërëjëf. Ku dégg sa kàddu xam ne liñ la dénk muy action sociale, maîtriser nga ko te xam nga ko. Ñu bëgg fab kàddu gi rek jox ko kan? Sëñ Makhtar Diop. Makhtar wax ñu programme bi ni muy tëddee bu ñu xëysee le 23 fii ci Massalikul Jinaan ba keroog ñuy jeexal liggéey bi, liñ ci war a def lépp, Makhtar tënkal ñu ko, wax ñu ko. Ana sëñ Makhtar, luy programme bés bi ak nu ngeen ko waajalee?
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñoo ngi ziar ñëpp, di fàttali ne bis bi mooy amee fii incha Allah samedi le 23 fii ci Massalikul Jinaan. Di wax ne édition bi nag dañ ko darajaale fondation Soxna Bali Muntaxa. Kon programme bu ñu xëysee nii la war a tëddee: dinañ def mise en place bi 10 heures incha Allah. Su jotee ñu jox la ci topp, ñu jox benn xale incha Allah mu jàngal ñu Alquranul Karim, ubbee ko bis bi. Su noppee, panel bu am solo dina fi am. Ñu koy séq panel boobu mooy Banque islamique ak PAMECAS ak Haute autorité du Waqf ak Promise ak Taysir Finance. Ñooñu ñooy séq loolu nga xam ne mooy panel bi. Su panel bi jeexee tamit, dinañ ci teg ay commentaires yu am solo yoo xam ne mbokk yi fa teew dinañ ko def incha Allah. Sëñ Cheikh Fatma Bassirou tamit dina ñëw indi historique bi nga xam ne mooy historique bu Hikma, leeral ko ci bis bi incha Allah. Buñ demee ba loolu nga xam ne weesu na incha Allah, témoignage boo xam ne ci kenn ci ñi nga xam ne jotoon nañ leen a jox, ci benn donateur boo xam ne jotoon naa bénéficié wu ci li nga xam ne moom la Hikma di joxe, moom it incha Allah dina ñëw def benn témoignage, def ko ci Hikma. Su noppee incha Allah, témoignage boobu bu noppee, dinañ jox waa fondation bi bu Soxna Bali Muntaxa ñu def témoignage ci fondation bi incha Allah def ko. Su loolu noppee incha Allah, dinañ jox parole bi jëwriñ sëñ Mbàkke yu fay. Su noppee jox ki nga xam ne mooy docteur sëñ Xaadim Lo, Di président wu Hikma. Kon noonu la bis bi di doxee, incha Allah, le samedi le 23. Jërë ngeen jëf. Fii ci Masalik.
Sëñ Maxtaar, programme bi leer na ni nga ko waxee, ñëpp dégg nañ ko. Xanaa ñu taxaw tuuti rek ci marraine bi ñu ko marraine, muy kan? Soxna Bali moom Sëriñ Muntaxa. Soxna Bali di doomi Sëriñ Chouaïbou bu Mbàkke Xaadimu Rasuul. Soxna Bali bi nga xamante bi fondation ba mu yor daan roog lool lii Hikma def, muy lan? Jëfe ci solidarité, muy dimbali, di dimbali nit ñi ak jullit ñi, ak di dox ci zakat. Moom fondation bi mu yor day fondation buy dimbalee lool. Kon Hikma buy taxaw ci zakat, di taxaw ci ndimbal, marraine ko soxna Bali mi nga xamante bi loolu lay yëngu ci moom guddi ak bëccëg, mi ngi dimbali jullit ñëpp. Loolee day lu am solo loo xam ne di ko dégg mën a xam ne lii rafet na lool. Kon jërëjëf Sëriñ Xaadim ak ñi mu àndal ci choix bi ñu am, tànn marraine bu mel ni soxna Bali moom Sëriñ Muntaxa, marraine ko bés bi. Yàlla nañ ci dem ak jàmm. Kon ñu fab kàddu gi rek jox ko Alaaji Modou Mbaye Samb, soldaaru Sëriñ Tuubaa mi nga xamante bi ci turu Alaaji Mbàkke yu fay ak waa diiwaanu Masalikul Jinaan, moom la ñuy jox kàddu gi mu jël ci kàddu. Kon Modou, ana yéen waa diiwaan bi, ci turu Alaaji Mbàkke yu fay, nu ngeen di waajale bis bi?
Bokki jullit yi, bokki taalibe murid yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci weer wu tedd wi nu ne, rawatina barab bu tedd bi nu bokk daje. Nuyoo bi ak ziyaar bi nag, ma jiital ci ki nga xamante ni mooy imaamu raatibu jumaay Masaalikul Jinaan, muy Cheikh Mamadou Bachir Lo, ki nga xamante ni nag moo toogal Serigne Touba fii ci Ndakaaru ak li ko wër, muy Alaaji Mbàkke yu fay. Wax ni nag ñoom de, bi leen fi sëriñ bi indeeg léegi, lépp lu ñuy def ci diine rek fii lañ koy defee. Kon nag jëwriñ nee na maa ngi woo mbooleem nag taalibe yépp ci Ndakaaru ak li ko wër, ñu daje fii le 23 di samedi fii ci Masaalikul Jinaan. Lii nga xamante ne nag moom la ñuy taxawee, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doon mission wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Seyduna Muhammad, Yàlla da ko ni dama laa yebal ngir nga yërmande jaam ñi. Cheikh Al Khadim wax ni nag kon yaa malikal mulki yaa man jàll an xawadit irham jami al wara, Yàlla na nga baal te jégg te yërëm loo bind. Kon yërmande jooju nag bu Hikma taxawee di ko dox ci biir jullit yi, di ko dox ci biir réew mi, di ko dox ci bitim réew, ànd ko ki nga xamante ni lenn lu muy def mbaa mu di ko bëgg da ciy jiital magam ju baax ji muy Cheikh Mamadou Bachir Lo, Serigne Khadim, Yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. Waaye noonu nag la linké ak mbooleem diwaan bi. Diwaan bi nag, jëwriñ Mbàkke yu fay mi toogal Serigne Touba ci Ndakaaru ak li ko wër moo wax ni fu taalibe nekk ci dëkk bi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, ñëpp nan daje fii ci Masaalikul Jinaan te waajal ko. Kon Babacar, liggéey baa ngoog. Ñii nga xamante nag ñooy waa Hikma wàcc nañu, ndax taxawaay bi mooy kaay nu bokk li nu yor, te koo yërëmul mënoo ko, koo dimbali wit gënoo ko. Kon fii ma toll nag, ma ànd fi nag ak ki nga xamante ni mooy Alaaji Diouf. Kon nag social a ngoog, tàllal nañ loxo ñëpp. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, Yàlla ñu ko tàmbali ci bismillah, Yàlla na àgg ci alhamdulilah. Waaye nii ma déggee lii waa Hikma di ko dox, ma teg sama bët daaw, kenn ku ci ne fa nga jaar ba nga xamante ne bi àggee lépp dañ ko daal di séddale jëñ ko war a jox. Kon daal Babacar, mbir maa ngi noonu, ñu war cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Di wax nag nii kii nga xamante ne Yàlla dogal na muy Alaaji Samba Diaw ak Abdou Khadir Fall. Kon nag da ngeen jël toutes les dispositions nécessaires, ndax jëwriñ li mu bëgg mooy nu ñëpp ñu àndandoo doon benn, taxawu nag waa Hikma ci lii nga xamante ni moo jëm ci organisation bii ñuy def samedi. Kon nag Babacar, organisation baa ngi noonu. Soxna Gammu Diop mi nga xamante ni moo yilif mbooleem soxna yi ci Ndakaaru ak li ko wër ci diwaanu Masaalikul Jinaan ak soxna yi mu àndal yëpp, jëwriñ nee na kon nañ waajal samedi jooju incha Allah, te teeru gan ñi te tag-tagal leen. Ànd nag ki nga xamante ni bor bi mënu lebal muy Serigne Khadim Lo, fayaguñ ko ko, dañuy ñaan rek Yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Def sëñ Modou Mbaye Samb, soldaaru Serigne Touba, woote bi leer na, kaddu Alaaji Mbàkke yu fay leer na. Kon nag bokk jullit yi, bés baa ngi nii. Kañ la? Samedi le 23. Fan la? Fii ci Masalikul Jinaan. Kon daal association Hikma ci njiital seen responsable moral, di seen kilifa, di seen président, muy Sëriñ Xaadim Lo Abdourahman, di imam fii ci Masalikul Jinaan, ñi ngi woo ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Nañ ko defoon daaw daal, fabuwaat nañu di ko defaat nu gën a raw nañ ko defoon daaw fii ci Masalik. Kon daal ñu ngi ciy woo ñëpp, incha Allahu taala, bu samedi bu ko kenn manqué. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërë ngeen jëf.